Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, actualité oblige, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daal te Moustarchidine wal Moustarchidaty, di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan Yàlla réew mi, Yàlla si Yàlla def jàmm. Ñi nga xamante ni accident bi nga xamante ni moom moo am, blessure yi nga xamante ni bari na ak mort yi nga xamante ni mën nañoo wax musul am ci accident, Yàlla na fi yam ci barke Yonent bi. Ak Yàlla Yàlla yërëm, defal aljana. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, ñëw seet si, dañ naan Lac de Guiers sax la ñuy wax, ndax suñu gisee toos, gis tam suñu toos bi rek, Lac de Guiers moom moo toog.
Azou.
Waaw, tonton Azou, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak ñoom. Barki démb def nañ benn sortie, ñu gis nag bañ defee sortie ba tey ñaari sortie am na fi. Suñ ne ñaari sortie mooy Gris Bordeaux def na fi point de presse, Modou Lo tey def na benn sortie, te loolu yëpp mën nañoo wax ni Lac de Guiers tamit ci la bokk. Tey nag république dafa am tontu, am na ak ay éclaircissement, moo tax nag tey ñu ñëw fi, dañ koy bàyyi mu nuyoo tonton, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy Lac de Guiers 2 ba tey combat am fu mu toll, di ko ñaanal Yàlla nag, Yàlla may ko combat ci barke Yonent bi, parce que jot na, champion la, koo xamante ni benn défaite la fi am, kon donc war naa mën a bëri. Koo xamante ni benn défaite la fi am, kon donc war naa mën a bëri. Wax dëgg Yàlla, promoteur bi ko seet si mu bëri, ndax mbër la, champion la, nangu naa entraîné te bokk na ci li nga xamante ni day defar réew. Tonton, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di wax bisimilahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk jàmm ci réew mi, Yàlla musal ñu ci balaa ak seytaane. Suñu mbokk yi nga xam ne bërki dem moo jaay accident bi am fa la ci yoonu Kaffrine, ñu ngi koy jàll Sénégal yëpp, di ko métti li comme ni ko Sénégal yëpp métti loo. Ñi nga xam ne ñoo ci am gaañ ko, di ñaan Yàlla ñu am wér ba dellu seeni jaboot, di ñaan Yàlla def fi jàmm, yokk fi jàmm. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu waa Sénégal yëpp, plus particulièrement waa Guédiawaye, di nuyu staff Lac de Guiers yëpp ci jàmm par
Papa, waxtaan bi am na solo, mais bala ñoo ñëw ci li nga xamante ni moom mooy combat royal bi, dafa am loo xamante ni moom mooy actualité. Barki Dembo Ndiaye, Gris Bordeaux def na point de presse. Point de presse Gris Bordeaux bi, nan nga ko gisee ak lan nga si jàpp?
Macha Allah, loolu day neex a tontu quoi, parce que pourquoi je dis day neex a tontu? On est tous des Dakarois, plus particulièrement des Sénégalais. Lac de Guiers moo choisir nekk mbër, Gris Bordeaux choisir nekk mbër, Balla Gaye choisir nekk mbër, Modou Lo choisir nekk mbër. Kon Yàlla moo leen ko jagleel, te buñ ko jagleel ñoom ñooy mayante xaalis seen biir. Kon am na wax yoo xam ne dara jaru ko fi. Sénégalais, Lac de Guiers moo choisir nekk mbër, Gris Bordeaux choisir nekk mbër, Balla Gaye choisir nekk mbër, Modou Lo choisir nekk mbër. Kon Yàlla moo leen ko jagleel, te buñ ko jagleel ñoom ñooy mayante xaalis seen biir. Kon am na wax yoo xam ne dara jaru ko fi. Lac de Guiers ah def na lu nekk ci làmb ji. Benn défaite la am ci làmb ji, te défaite boobu ñuy wax défaite, gaa yaa ngi koy xool gauche droite ndax egg na suuf wala eggul suuf. Gris Bordeaux lu mu mën a wax rek war na wax jàmm, parce que bu Lac de Guiers waxul ci moom, moom mënul, warul mën a wax ci Lac de Guiers.
Gris Bordeaux dafa wax ci Lac de Guiers.
Waaw, dégg naa ci interview bi mu def.
Mais point de presse bi.
Point de presse bi mu def, bi ngeen ko kiyal, mu ne tout sauf Lac de Guiers. C'est Lac de Guiers qui, ouais, c'est Lac de Guiers qui devait dire tout sauf Gris Bordeaux.
Lu tax nga wax loolu?
Mais lu tax ma wax loolu? Gris Bordeaux, depuis kañ la Gris Bordeaux gëj a am victoire?
Mais depuis kañ la Lac de Guiers topp bëre pour bëgg a bëre ak Gris Bordeaux?
Si lay ñëw nii, moo tax ma lay wax. Ma ne depuis kañ la Gris Bordeaux gëj a am victoire? Depuis 2015, le 3 mai, si je me trompe pas, 2015 jusqu'à aujourd'hui, Gris Bordeaux daanu fi kenn. Ça fait 9 ans. Lac de Guiers barki Dembo Ndiaye la jóge ci ndam, ñaari ndam. Non, waxante dëgg waaye gars yi, sama maa fii dañu waxante dëgg waaye Sénégal nañu jàppalante waaye ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañu, ñun ñëpp benn lañu ci réew mi. Gris Bordeaux daanu fi kenn, ça fait 9 ans.
Lac de Guiers barki Dembo Ndiaye la jóge ci ndam, ñaari ndam. Non, non, waxante dëgg waay gars yi. Sama maa fii nañu waxante dëgg waay Sénégal, nañu jàppalante waay. Ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañu, ñun ñëpp benn lañu ci réew mi. Képp kuy wax na nga wax ndax Yàlla, bàmmeel dafa xat de, dëgg rek a fa xat.
Mais tout sauf Gris Lac de Guiers bi boobu dafa leen a xaw a touché.
Non, képp kuy amateur làmb wala képp kuy sportif wala képp koo xam ne sa xel dem na ci làmb, war na la métti.
Est-ce que waxee ko ni comme am na ñeneen ñu gën a soxla ndax ñoom dégg nañ leen ci seen wax, ndax gis nañ nag Lac de Guiers 2 mosoon na fee tapé t-shirt Thier def ci photo Gris Bordeaux ba naan Gris Bordeaux ragal ñu gis. Est-ce que nekkul topp bi ngeen ko doon topp looloo tax tamit mu bañ a bëri ak yéen?
Sàmmkatu mboot moo xam mboot muy sooxal. En 2007, avant muy bëri kii nu mu tudd Tyson, il avait dit képp ku mës a daan Tafa Gueye dinaa la daan. Lac de Guiers daa bokk suñu daan Tafa Gueye, je le salue en passage Moustapha. Lac de Guiers dafa bokk suñu ko daan. Mais lan mooy ndeyu Gris Bordeaux du lim ba tudd ci Lac de Guiers? Il a peur de ce gosse là.
Nga jàpp ko ragal.
Yàlla xam na ko. Même c'est son entourage sait que Gris Bordeaux a peur de Lac de Guiers. Man je suis de Médina.
Est-ce que nekkul ni bëggul te bëri Lac de Guiers?
Je suis de Médina. Je suis de rue 25 angle 26. Ñi may wax de Guiers. Man je suis de Médina.
Est-ce que nekkul ni bëggul te bëri Lac de Guiers?
Je suis de Médina. Je suis de rue 25 angle 26. Ñi may waxal, ñi may gis xam nañ ma. Man du ma wax dina bëgg. Gris Bordeaux a peur de Lac de Guiers.
Mais est-ce que nekkul tamit tonton, nekkul ni comme ay ñoom Siteu dañoo xew, Boy Niang barki dem Boy Niang tamit def lu rëy daal Balla Gaye, xam nga ak bi Ama moom instant bi moom blessure, est-ce que nekkul tamit ñaar ñooñu xam nga dañoo xew am punch par rapport ak Lac de Guiers 2? Est-ce que nekkul tamit loolu lay wër combat? Xam moom Gris moom macha Allah ay combat coow rek lay wër.
Très bien, boo gisee ma wax la loolu, Gris Bordeaux bëri naa ak Eumeu Sène, Gris Bordeaux bëri naa ak Modou Lô, Gris Bordeaux bëri naa ak Balla Gaye, Gris Bordeaux bëri naa ak Tyson. Mais VIP ñi ñu bëri ñi si des am na ñoo xam ne.
Tapha Tine la bëreegul.
Dem nañu retraite. Tapha Tine moo fi des ak Lac de Guiers. Tapha Tine dafa am combat. Kon bul choisir, bu doon am na fit góor gu dëgër la te combat jànq la bëgg ci yoon nan waxante dëgg waaye Lac de Guiers la waroon laaj, warul woon am choix wu kenn.
Kon yéen li mu rejeté Lac de Guiers daf leen touché.
Non, c'est pas rejeté, le mot rejeté c'est un peu lourd.
Ok.
Lac de Guiers bu rejeté am ñun ñoo rejeté.
Lac de Guiers moo war a bañ.
C'est Yàlla ñu rejeté am man parce que démb laa jóge ci ndam. 9 ans il n'a pas terrassé quelqu'un. Kon buy bañ di am nan waxante dëgg. Kon ñu ñoo war a bañ. Te dégg naa son gars, son président. Man parce que démb laa jóge ci ndam. 9 ans il n'a pas terrassé quelqu'un. Kon buy bañ di am nan waxante dëgg. Kon ñu ñoo war a bañ. Te dégg naa son gars, son président Ndoye, monsieur Ndoye, mais quand même niveau bi mu am, y a certaines questions yoo xam même bu ko ko posé war na ko répondre modérément, moo gën yoon, parce que àddina dafa doy waar. Ñëpp dañoo jur nit ki, lépp looy wax seet ci Yàlla, seet si yonent bi. Pour la prochaine fois, il n'a qu'à mesurer ses paroles, parce que wax di nga ko wax ñi koy dégg xamoon nañu koy déggee. Kon looy wax rek na doon lu rafet.
Ok, am na solo. Bu ñu jógee ci li nga xamante ni mooy point boobu, ndax point boobu tam dafa bokk ci actualité. Waaw, loolu tax ñu ñëw ci. Mu des beneen point, gis nañ nag keroog nag seen point de presse bi nag daa mel dafa jàll nag de. De point de presse waa Fass de point de presse. Tey Mor Lo, Modou Lo au moins ñu koy nuyu au passage, notre roi des arènes. Instant bu na pare.
C'est un grand monsieur, ce gosse-là. C'est un grand monsieur.
Mais daa mel seen point de presse bi nag am na lu mu def keroog de.
Non.
Daa mel def na effet de.
Non, Modou Lo c'est un grand monsieur.
Man daa mel ni yéen seen génn keroog bi def na.
Yaay si laay ñëw nii. Parce que dafa am loolu laa tuuti. Modou Lo c'est un grand monsieur. On le salue de passage, on le remercie aussi de passage pour feebaram bi, Yàlla def na ci jàmm. C'est le roi des arènes. Il le mérite. Bu doon woon démb, bu doon woon tey doon suba. Yaay si laay ñëw nii. Parce que dafa am loolu laa tuuti. Modou Lo c'est un grand monsieur. On le salue de passage, on le remercie aussi de passage pour feebaram bi, Yàlla def na ci jàmm. C'est le roi des arènes. Il le mérite. Bu doon woon démb, bu doon woon tey doon suba, parce que xol bi moo rafet. Man xam na, xam naa, Yàlla xam na, yonent bi xam na. Parce que lépp looy def wala lépp looy wax na nga ko wax ndax Yàlla. Modou Lo bëri na ak Lac de Guiers son premier combat, maa ko wàcce oto bi.
Mu yéeg, ñu dem ba booru port yooyu, ñu jógee 2STV bi, ma wàcc oto bi, ne ko yéegal ci oto bi. Barki laa ilaha illallah. Ñu ànd, man ak moom ak Lac de Guiers ak booy yi, entourage bi, def tour. Ñëw ba këram dugg. Mu ne ma tons.
Ah kon yow Lac de Guiers ànd.
Billaahi wallaahi, ku dee ak sa bàmmeel. Ñëw ba këram boobu, papa ji yàlla na ko yàlla yërëm téexuñu, mi ngi dund. Boobu tamit yaayu Lac de Guiers mi ngi dund, yàlla na yàlla yërëm téexuñu. Bi ñu ñëwee, sa sœur mu dugal ñu téegam, sœur bi photo néeg bi photo Lac de Guiers ci nekk. Mu ne ma tons kii keroog ba may ngemb ci di dem di bëri ci man ak la xam lu ma doon ñaanal yàlla na ngeen nii.
Ndeysaan.
Kon mënuñu wax dara ci lu bon ci moom. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Di ko ñaanal jàmm. Di ko ñaanal ñëwaat bi mu ñëw nag, vraiment yàlla na doon li ko jikk.
Mais daa mel ni royal ngeen bëgg te tamit pare na de, ndax nee na toogu di xaar Ama. Kon dafa mel ni daf leen a xaw a dégg. Mais Modou Lo Lac de Guiers, gis nañ ni Lac de Guiers nee na combat royal la bëgg, mais père royal diis na de.
Waaw, ñu ngi si Modou, bu ñu ko joxee aussi war nañu ko jox de.
Diis na de.
Waaw, mais loo gis lu diis moo ñu arrangé, moo ko arrangé.
Modou
Parce que ñun dañuy yóotu lu bari.
Daa xiif de.
Non, c'est très bien, loolu la. Bu xiifee fekk koo xam ne dafa woor ba ngoon, xam nga day neex, mun nañu toogaa ñoom ñaar ñëpp et puis la vie continue. C'est des enfants, ay ils sont l'avenir devant eux, ñoom ñooy mayante xaalis. Lac de Guiers ak Modou Lo, barki laa ilaha illallah, combat la.
Combat la.
Kooku Sénégal yi moom la ñuy xaar.
Mais est-ce que tamit Lac de Guiers, parfois gars yi duñ koy reprocher dara. Père Birahim ñu ngi ko nuyu au passage. Dégg nañ ko mu naan mbër dafa bokk ci rasu. Mais est-ce que nekku tamit Lac de Guiers kon li mu war a bëree am na doole, macha Allah. La kenn du na entraîné wu mën na bëre, mais mbër mu ragal defet la. Dégg nga li ñu def, mais est-ce que tamit nekkul ni ragal defet boobu moo tax gars yi bëggatuñ koo jël, parce que li mu war a jox àqam kon ñëw gëdd mbër mi kon ni yeneen gars yi di def, mais ñu gis Lac de Guiers day jël temps ci combat. Est-ce que nekkul ni loolu moom moo tax tamit mbër yi di ko xaw a boycotté tuuti?
Dafa am benn mot boo jiital ba pare, loolu moo tax mbëri di ko boycotté, du leneen.
Ok.
Mooy son physique. Ku mu ci dajal, ku mu laalanteel, boo leen dajee génn, pare nga ci làmb ji.
Ok.
C'est seulement ça. Pour question de lutte, sport dafa am défaite, am victoire, am nul. Boo ragalee défaite, jarul ngay dem ci làmb ja wala nga jarul ngay dem football. Un sportif combat, am na ñoo xam ne c'est des défenseurs, am na xam c'est des
Rasu. Mais est-ce que nekku tamit Lac de Guiers kon li mu war a bëree am na doole, macha Allah. La kenn du na entraîné wu mën na bëre, mais mbër mu ragal defet la. Dégg nga li ñu def, mais est-ce que tamit nekkul ni ragal defet boobu moo tax gars yi bëggatuñ koo jël, parce que li mu war a jox àqam kon ñëw gëdd mbër mi kon ni yeneen gars yi di def, mais ñu gis Lac de Guiers day jël temps ci combat. Est-ce que nekkul ni loolu moom moo tax tamit mbër yi di ko xaw a boycotté tuuti?
Dafa am benn mot boo jiital ba pare, loolu moo tax mbëri di ko boycotté, du leneen.
Ok.
Mooy son physique. Ku mu ci dajal, ku mu laalanteel, boo leen dajee génn, pare nga ci làmb ji.
Ok.
C'est seulement ça. Pour question de lutte, sport dafa am défaite, am victoire, am nul. Boo ragalee défaite, jarul ngay dem ci làmb ja wala nga jarul ngay dem football. Un sportif combat, am na ñoo xam ne c'est des défenseurs, am na xam c'est des attaquants. Peut-être Dieu l'a donné la chance, moom ci défenseur yi la bokk, mais foo ko fekk c'est ci défense am, attaquant bu yore bal def ballon pied ñëw ci kawam la masu la ma wàdd waxoon, bal bi wala lom bi, mais ñaar yëpp waroon ñoo jàll.
Ok.
Na benn bi dem bàyyi fi benn bi.
Mais est-ce que tey mën nañoo xaar Lac de Guiers bu bees, puisque dafa am benn staff boo xam te ni bu dynamique? Gis nañ ni tey staff bi am na fu ñu bëgg a yóbbu Lac de Guiers. Est-ce que tey mën nañoo xaar Lac de Guiers boo xam te ni boobu bii Lac de Guiers bee amaat changement, que Lac de Guiers day taxaw dëggal boppam bëre kon ni ko gars yi xamee woon bu yàgg a yàgg, parce que?
La ñu soxla indi ñu ko fii ci Géejawaay, te yàlla na ko yàlla def ci barke laa ilaaha illallah.
Ok, mais lan moo tax lii ngeen yéex koo def? Ndax gis nañ ni Lac de Guiers am na benn moment fu mu toll woon. Tey Lac de Guiers bu demee benn instant am ay kii, ay problème mu adversaire wala pour mu am problème mu combat, on dirait que ni loolu moom moo tax ñu bari dañuy yaakaar moo tax ngeen jug. Mais détermination bi ngeen am, lan moo tax ngeen yéex a jug ak Lac de Guiers fi mu tolloon ba tey jii, yéex a jug bi pour lan la?
Yéex a jóg, non, c'est pas yéex a jóg, mais chaque chose à son temps.
Ok.
Chaque chose à son temps. Yàqamti ak yàqule ñoo ànd. Xale boo waree jëm am un but bien déterminé, fee laa jëm, boole ci yàlla, boole ci yonent bi ak sa diine, yàlla dina la fa eggal.
Ok.
Mais boo dëgëree bopp, mag mu la wax nga ni gauche wala droite, di nga dem ba foofu mbëkk ko dellu si waat.
Ok.
Lac de Guiers Dama koy ñaanal jàmm. Parce que pourquoi man dama koy ñaanal jàmm? Jàmm. Sénégal lu muy tàng tàng, Sénégal lu muy neige neige, Sénégal lu muy sedd sedd, am na yu bari doo ko ci dégg. Kooku moom dañ koy sant Yàlla. Yàlla mi nga xam moo am may, Yàlla na ko Yàlla gën a yokkal. Respecté na ay entraînement, ñu xool ko gis ko. Respecté na ay kilifa, ñu xool ko gis ko. Respecté na ay voisins, ñu xool ko gis ko. Loolu moo ñu may doole. Loolu moo ñu may ñun tam ñu jóg xar suñu tànk tubéy, xam ne Géejawaay, Balla Gaye a tout fait à Guédiawaye. Balla Gaye jëm boole ci Yàlla, boole ci yonent bi ak sa diine, Yàlla dina la ko eggal. Mais boo dëgëree bopp, mag mu la wax nga ni gauche wala droite, di nga dem ba foofu mbëkk ko dellu si waat. Lac de Guiers, dama koy ñaanal jàmm. Parce que pourquoi man dama koy ñaanal jàmm? Jàmm. Sénégal lu muy tàng tàng, Sénégal lu muy neige neige, Sénégal lu muy sedd sedd, am na yu bari doo ko ci dégg. Kooku moom dañ koy sant Yàlla. Yàlla mi nga xam moo am may, Yàlla na ko Yàlla gën a yokkal. Respecté na ay entraînement, ñu xool ko gis ko. Respecté na ay kilifa, ñu xool ko gis ko. Respecté na ay voisins, ñu xool ko gis ko. Loolu moo ñu may doole. Loolu moo ñu may ñun tam ñu jóg xar suñu tànk tubéy, xam ne Géejawaay, Balla Gaye a tout fait à Guédiawaye. Balla Gaye def na fi lu nekk.
Dëgg la.
Kooku moom ñu ngi koy nuyu en passage, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal lii mu jóge nii, lii ñëw, Yàlla na ko dàqal ci barke laa ilaaha illallah. Ma xam ne rek la il faut ñu jàppale ko, te buñ ko jàppale, parce que Rasulullah, li ñuy wuti dinañ ko indi Géejawaay.
Est-ce que tamit pare ngeen pour dem ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk si Géejawaay, ku ci mel ne Père Diaw, di ko nuyu au passage, mu nekk mag ci Géejawaay, dégg dañ koy wax Lac de Guiers sax, di ko nuyu waale ne Père Diaw di wax dëgg la. Est-ce que pare ngeen pour dem te sol seen plan dem waxtaan Père Diaw tamit mu gën see jàpp comme ni muy wax, ku ma faale ma faale la, ku ma faale ma faale?
Les autorités et les notables de Guédiawaye, ñun amuñu si ak kenn xaar ma Yàlla. Di ci jiital Aïda Sow Diawara.
Dañ koy wax Lac de Guiers sax, di ko nuyu waale ne Père Diaw di wax dëgg la. Est-ce que pare ngeen pour dem te sol seen plan dem waxtaan Père Diaw tamit mu gën see jàpp comme ni muy wax, ku ma faale ma faale la, ku ma faale ma faale?
Les autorités et les notables de Guédiawaye, ñun amuñu si ak kenn xaar ma Yàlla. Di ci jiital Aïda Sow Diawara, la dame du fer. Kooku sama yaay la, sama mag la, sama jigéen la. Di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di ci teg Lat Diop, kooku tam suñu xol lañ ko def. Malick Gakou, ñooñu ñëpp dañoo jàppale Lac de Guiers. Jaw Mouhamed Aïdara Jaw mi ngay wax nag, Jaw loxo mosu jóg ci Lac de Guiers. Mais ku si nekk ak ni ngay defee, ku si nekk ak ni ngay defee. Barki démb dégg naa interview am bu mu def ak Sa Thiès. Bëggoon naa ci sax dugg, te il faut ma dugg ci, parce que man aussi je suis un notable ak Guédiawaye. Tax samay jeune coin dañu yaakaar ci man. Moo tax lépp lu may wax, Yàlla rek moo tax ma koy wax. Jaw, je t'aime bien. Ku la bëgg la, ku la respecté la, ku lay xool bëtu jullit la. Ma bëgg lépp lu mën a am, nañ ko néegoo te bañ ko teg ci mbedd bi, nañ koy néegoo, pencoo ko. Xale yi ñun ñoo leen bokk jur, xale yi ñun ñoo leen bokk yëlif. Bëñ ak làmmiñ dañoo dëkk, mais léeg-léeg mu am jafe-jafe. Jafe-jafe bu amee, nañ xool na mu rafetee, ñu defaree ko noonu. Mais rajo yi sociaux yi wala télé yi du waxukaay yenn yi.
La Yàlla teg Géejawaay ak Alioune Seye numéro 2. Tey Sa Thiès, ñu gis ñoom ñëpp ay xaritam ne ku ci mel ne Alioune Seye 2, Sa Thiès, ñooñu ay féetewoo Lac de Guiers boobu. Suñ ne leader yi, ne Balla Gaye numéro 2, ne Gouye Gui. Tey Géejawaay bari na ay ténor yoo xamante ni mënoo lim, ndax ku lim doo matal. Tey yan démarche ngeen bëgg a def pour yéen ñëpp ngeen toog waxtaan? Kon li muy wax nee na Balla Gaye doomu nijaayam la, kooku dana koy cousin am la, ku ci wax sa morom dara di nga ko gis.
Ah wallahi.
Balla Gaye taxaw ne sama diggante Lac de Guiers ak Gouye Gui yoonu kenn nekku ci. Kon loolu rek jeex na. Mais tey est-ce que pare ngeen pour ñoom ñëpp ñu toog ngeen waxtaan?
Man, je vais te dire quelque chose. Man dama leen fonk. Li may gis ni ku si nekk xam nga ne man damaa féetewoo Lat Dior, Lac de Guiers. Mais Balla Gaye de, barki laa ilaaha illallah, man su may wax ak moom bis bi, Balla rus na ma rus koo xam ne lu ma lu nekk laa koy, lu nekk laa koy def. Bu mu duggee ci kër gi, yaay ji man bambara laa. Ñoom soosu la. Bu mu duggee ci kër gi, lu nekk laay yàq yaay ji, xam nga. Mais bu mu duggee, yaatal bi mu may yaatal, Balla lu mu jàpp, billaahi, ma wéet ak moom na ko booy nii ak nii ak nii, mu bakko. Nitu kese la. Nit ki looy wax ak moom, looy wax ci moom, na Yàlla tax ngay wax. Nitu kese la. Li mu wax nag, fekkoon na ñu nekk ci. Xëy na danga ñu fekk suñu Biir laax bi. Mais fekkoon na ña nga ca laaxu, soow mi moo desoon. Defal nañu lépp bay xaar soow mi. Te bu soobee Yàlla ak yonent bi. Bébé Balla, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla defal ko jàmm. Yàlla xiir ko ci lu baax, musal ko ci lu bon.
Ak guy gi doomu ndey la dëgg
Non, mais c'est la vie, c'est Guédiawaye, les gens parlent, nit ñi ñooy wax.
Non, ñoom ñaar ay waay lañ.
Mais jàmm rek fi am. Fii lu fi xaj leneen lu dul jàmm. Ñi ko jiite, mag ñi fi nekk, ñun ñoo war a toog waxtaan. Jéem a changer jikko yi. Te bañ di féete nii féete na, ñu jàppale ñoom ñëpp. Ku ci nekk ñu jàppale leen, ku xewle ñu xam ne Guédiawaye xewle. Maa ngi gërëm ñëpp, di nuyu nag Assis Ndiaye bu baax, di ko ñaanal jàmm, di nuyu aussi Gaston Mbengue. Parce que mënuma wax te waxuma Gaston.
Mais depuis loolu yéen ñu ngi leen di contacter bala ngaa kii.
Waaw, xaar may ma rek ma wax ak sama copain, sama waay. Di ko ñaanal fa mu nekk ca France. Yàlla na ko Yàlla indi ci njabootam, di boppam indi ko fii ci njabootam. Gaston, kenn mënul wax làmbatu doo ko. Bëgg dem ba Ndiaye laa woo Aline Gueye. Maa ngi chaque jour, billaahi, chaque 2 fan laa woo Aline, laaj ko l'état de Gaston, di ma doon jàngam, ma koy waxal, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla indi ko ci njaboot, indiwaat ko ci làmb. On a besoin de Mbengue. Gas, on est de tout cœur avec toi. Yàlla na la Yàlla lafal cet, Yàlla may la wér ba nga dellu soit fii si njaboot.
Père Ali.
Waaw, pen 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 fëgg bunt. Wéral waaye dugal dox ñu dem rek la jig bagage, xam nga lépp. Kii sama waay la.
Mais ñu ngi leen di contacter pour
Waaw, am na ñuy dox de.
Mais yéen Siteu da ngeen ko rejeté wa?
Jamais rejeté.
Ok.
Rejeté Siteu. Siteu, c'est notre enfant. Siteu suñu Siteu la. Rejeté, non, non.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.